Ñu ngi nuyu waa dëkk bi, di si jiital ñi nga xamante ni ñoo jiite bërëb bi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Moo xam borom dëkk bi la, moo xam imaam la ak ñu mel noona. Waaye di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci ki nga xamante ni tey buñ ñëwee ci jotaay bi ci loxoom la ko Yàlla jaarale, di kenn ci taalibe yi, di ci kilifa yi, di Seex Paap. Ñu ngi jël nuyoo bi ak ziar bi waa dëkk bi yëpp teg ko ci loxoom, mu jàllale ñu ko mboolem koo xamante yaa ngi si dëkk bi. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér gi yaram moom tamit, ba fi mu bëgg yegg, fi mu bëgg yóbbu li nga xamante ni moom lañ ko ràng, muy al amaana. Léeg-léeg jaam Yàlla jël dara jox ko ko, mu war ko koy doxalal. Amaana yooyu yenn la ci nga xamante ni Yàlla ràng na ko ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko kattan gum ko mën a ràngoo ba fi nga xamante ni fa la bëgg a yegg, Borom bi subhanahu wa taala yeggaleel ko ko fa. Ak kilifa yi nga xamante ne ñoo moom ñu ànd ak moom fii nekk fi, ku si mel ne ñoom sëñ Pape Nguet ak kilifa gu doon wax sànq, bari nañ ci bërëb bii. Ku ne xam ne ne buñ ne Kër Gay xam Cheikh Moussa ak bërëb bii, moo tax bari leen na fi, bari leen na fi ay bànqaas. Kon mboolem koo xamante ni yaa ngi ca rek, ñu ngi lay ñaan Yàlla defal la tawfiq, defal la taysiir, defal la saxaadatu daarayni, may la barke biir, may la barke biti, bi jaay Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Xam naa ne day nekk jotaay boo xamante ni jotaay boo xaw a gàtt lay doon, parce que sànq rek sëñ bi mu ngi woote bi ñu taxaw ci buntu baas bi nii, fu ngeen toll commencé ngeen ak yooya. Ku ne xam na ne période bii moom période waa kër Cheikh Moussa la. Li fa di programme kenn xamu nu mu toll. Tey jii rek ragal naa li daju aju si programme suñ kaw, dañoo lim benn rek waaye mën na juróom yoo xamante ni bu si nekk waroon nga ci mën a dem. Wax dëgg Yàlla, kon muy loo xamante ni dafa mënta ñàkk. Lu ñëpp bokk, kenn ku nekk da cee war a am loo xamante ni ñëpp ko bokk, ku si nekk am ci cër, ku si nekk da nga ko war a jox la moom. Waaye alhamdulilah ba ñu Yàlla kàttanale bañ mën a ñëw ci bërëb bii, waaye tamit war a jàll feneen. Su ko defee ñu ngi ndokkeel ñëpp, waa dëkk bi, waa kër gi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax te di leen ziyaare, di wax ne nañ bàyyi xel te gën a góorgóorlu. Gis nga, nit mënta ñàkk sonn, coono mënta ñàkk, waaye li am solo mooy na nga fexe ba li ngay sonn na la jural njëriñ. Waaye coono moo mënta ñàkk. Bi Borom bi subhaanahu wa taala waxee na laqad xalaqna insaana fi kabadin, maa bind doomu aadama ci coono, moo tax mënta ñàkk mu am coono. Waaye nag fexeel ba yow li ngay sonnee soo paree na la jural njëriñ. Mu ngi mel ne baykat bi bay ba nawet wàcc, na fexe ba lam doon bay mu am résultat, mooy lam doon bay mu jotti meññantal ma. Kon nit mënta ñàkk coono. Adduna bi lépp coono la. Ku jàpp ne noflaayang ci, yaa ngi nax sa bopp. Ba loo topp sa jàpp ne noflaay la, coono nekk ci gannaawam. Da la koy misaalal, gis nga nit bu ganee àdduna, buñ bëgg a xool ba xam andi na bakkan wala andiwut bakkan, nu ñu def? Li ñu njëkk a def mooy tàpp ko. Àdduna boo xamante ne da nga ko gane si, liñ la terele mooy ay dóor, mooy kër gi kërug coono la, mën a fi ñàkk coono. Yemuti nekk xale, jaar ci xale, dem ba commencé raam, léeg-léeg mu raam dara màtt ko, mu yóoxu, ñu jàpp yëkkati. Léeg-léeg mu màtt dara gaañ ko, mu léeg-léeg mu raam dara gaañ ko, léeg-léeg mu raam ba warta dugg fu mu warta dugg. Nga gis ne looleen yëpp xaalu coono la. Dem tuuti commencé dox, di dox, di jug, di daanu, léeg-léeg mu gaañu, léeg-léeg mu bañ a gaañu. Moo tax moo noflaay amul ci àdduna. Jaaruwaay bi yëpp coono la. Ba léeg-léeg nit ki li muy jàpp ne noflaay la, bu ci continuer rek day gis na coono ca nekk. Xam nga léeg-léeg nit sonn na, xaar ma noppalu ji, lan lay noppaloo? Xaar ma ñëw nelawi ji. Gis nga bis boo nelaw ba sa nelaw doy, nelaw da lay soof. Boo nelawee ba sa nelaw doy sëkk, Jëmmi nelaw ci boppam dalay soof, te boo continuer rek mu commencé la dugal ay coono sa jëmm ji. Léeg-léeg nit xiif lool ne man de lii laa bëgg a lekk, ñu jox ko ko mu lekk ba suur. Gis nga bu suuree rek da koy soof. Moo tax boo déggee neex na rek daa fekk mu xiif, waaye keroog boo suuree rek mu soof la. Kon moo noflaay amut ci àdduna. Moo tax benn kilifa da daan wax ne moo noflaay génne ko sa dund gi amut ci. Waaye nag fexeel ba li ngay sonne ne nekk loo xamante ni li lay jural njëriñ la. Moo tax nit lépp lu muy coonowu na nekk loo xamante ni lu koy jural njëriñ la. Loolu nag bokk na ci li koy dimbale mooy defar sa bopp, defar sa jikko, defar sa dund, ba looy dugg, ba looy dox di dem sa na nga ci jural njëriñ. Moo tax maa ngi koy wax, gis nga Yàlla bindut kenn ci jël sa temps di ko dugal foo xamante ni amul lu la njëriñ. Gis nga boo toogoon ci jotaay, toogoon ci bërëb, nit ñëw na la kañ ànd, nga ne ko foo jëm, mu ne la jëmu fenn, bul dem. Ku jëmul fenn bul ànd ak moom. Lu tax? Gis nga tànk yi nga yor ba di dox, am na koo xamante ni bëgg na ko te Yàlla joxut ko ko. Kon da ngaa yaakaar ne caaxaan a tax mu jox la ko. Kattan gi nga am ba di dox, am na koo xam ne mi ngi tëdd bëgg a jóg mu tëkku. Ku ko jox? Dañ la ko jox. Moo tax muy wax ne afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen jàpp ne dama leen bind ci ay caaxaan man Yàlla. Moo tax gis nga nit ki lépp lu mu am la ci jiitu mooy dafa war a xool fi mu koy dugal fan la. Moo tax lépp ndénkaane la, kenn moomu dara. Léegi-léeg maa kere maa ngi koy wax, léeg-léeg nga dégg ko ne maa moom sama xol, ku ma neex laa bëgg, lu ma neex laay bëgg. Juum nga de. Xol borom bi subhaanahu wa taala def ne sàkk na asamaan, sàkk suuf ak mboolem mbindeef, waaye xajuma si asamaan, xajuma si suuf, waaye xaj naa ci xolab jaam bi ma gëm. Xol kërug suñ borom la, néeg la buñ la dénk, waaye Yàlla moo ci war a dëkk. Kon nag bu dee lu la neex nga ne ngay bëgg wala lu la neex ngay topp, yaa ngi sànk. Te li ngay sànk moomoo ko, nag yi ñu la dénk moomoo ko, dañ la ko moomloo. Lu ci sànk da nga koy fay. Moo tax doomu aadama daraam du hasard, léppam la war a defar. Loolu nag defaru moo ciy dimbale nit ki. Defaru ba ci jiitu nag mooy xam-xam. Gis nga jamono ji bari na lu andi jafe-jafe, xam-xam a ko waral. Xam nga kii xam war a jiite, ki xamul ñëw war a jiite, jafe-jafe day am. Moo tax mooy lépp, mooy baasu lépp, moom lañ war a jiital ci lu ne. Sëñ Tuubaa day wax ne mbooleem lu Yàlla di wërsëgalee nit, la ca gën mooy xam-xam. Wërsëg dafa bëri. Am na koo xamante ni Yàlla alal la ko wërsëgalee. Am na koo xamante ni xam-xam la ko wërsëgalee. Am na koo xamante ni jikko ju baax la koy wërsëgalee. Benn bokkut ak sa morom. Waaye nag bi ci gën mooy xam-xam, parce que mooy baasu lépp, mënta ñàkk. Te gis nga bokk na ci li ko wuteeleeg alal mooy gis nga xam-xam da nga koy am mu sàmm la, alal da nga koy am di ko sàmm. Ki yor alalam mooy sàmm alalam. Léeg-léeg bu tëddee sax yeewu xelam du dal, parce que jàpp na ne alal ji mën na sànko di. Léeg-léeg mu génn suba, xëy suba, wala mu génn guddi gi di yundoo ba xam. Waaye xam-xam mooy li nga xamante ni moom moo lay sàmm, moo naa la defeel nii, waxeel nii. Bokk na ci li leen wutalee, alal da nga koy jox, da nga koy joxe mu jeex. Xam-xam da nga koy joxe mu gën a yokk. Gis nga bu la Yàlla dénkoon 1000, 10 nit ku si nekk ñëw nga jox ko 100, ñaataay des? Dafay jeex. Bu la Yàlla dénkoon 1000, ku si nekk nga jox ko 100, 10 nit, 1000 bi dafay jeex. Waaye bu la Yàlla dénkoon xam-xam, àdduna ak lu ci biir mën nga leen koy jox, sa xam-xam di gën di yokk. Moo tax mooy baas. Su ko defee nag foofeen la nit wuutee ak lu dul doomu aadama. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne lu Yàlla bind doomu aadama moo ci gën, ci xam-xam la. Gis nga loo feeñal lu dul xam-xam rek, am na ku lu ko ëppale. Gis nga bu dee da nga jàpp ne doomu aadama kàttan la, am na mbindeefu Yàlla bu ko ko ëppale. Gëléem moo ëpp kàttan doomu aadama. Bu dee yax bu rëy la, ñay moo ko ko ëpp. Bu dee jàmbaar la, gaynde ko gën a nekk jàmbaar. Mag ñi dañuy wax ne gaynde boo ko dàqee woon, bërëb bi nga ko dàqee, lum sori sori dana ñëw xolli ko dàq lu mu doon. Bu dee lekk la wala lekk gu neex, nag moo la dàq lekk. Kon lan nga gënee loola? Mooy xam-xam nga leen jiitoo. Su ko defee nag mooy baasu lépp, xam-xam jiital ko ci lépp. Su amul jafe-jafe am. Gis nga mboole métier yi, waxuma la Yàlla mi ñu sàkko de, Mais mboole métier amul benn métier bu ne la kaay xam ma. Waaye yaa xam ne boo ko amul, boo ko xamul du sotti. Xam nga ki bëgg a ñaw tey, jëmmi téer, maanaam jëmmi téer bi ci boppam waxut ko ne ko kay jàng ma, maanaam téer bi ci boppam waxut ko ne ko kay jàng ma, waaye xam na ne lii bu ko jàng du sotti. Ki bëgg a dawal kasaalika, ki bëgg a def kasaalika, ak leneen ak leneen. Moo tax xam-xam mooy baasu lépp, mënta ñàkk. Xam-xam boobu nag la ñuy jiital ci lu ne suñ bëggee mbir yi sotti. Moo tax ku mel ne yonentu Yàlla Suleymaan, bi ko Yàlla joxee nubuwa, def ko yonentu, daf na ko ñett ngi nii dañ la koy tànnloo, mooy nguur a nga nii bu la neexee nga jël ko, xam-xam nga nii bu la neexee nga jël ko, alal nga nii bu la neexee nga jël ko, waaye benn nga si mën a jël. Mu jël xam-xam, dox tuuti nguur fekk si ko, dox tuuti alal fekk si ko. Moo tax xam-xam boo ko amee yooyu yëpp da lay fekk si. Waaye boo ko amul, maanaam boo amoon nguur te amoo xam-xam, da ngay wuti xam-xam, parce que nguur xam-xam a koy téye, alal borom xam-xam moo ko mën a sàmm tamit. Moo tax mooy baasu lépp. Xam-xam boobee nag mooy dem ba ci digganteeg suñ digganteeg suñ borom. Boo ko ni li indi jafe-jafe ji mooy loolu, mooy bëgg a jëf te xam-xam jiituwul. Moo tax Yàlla ne jiite leen xam-xam balaay jëf di ñëw. Bu xam-xam amul, jëf ji du mën a baax. Moo tax mënta ñàkk. Bokk na ci xam Yàlla, njëriñ gi muy jural nit ki mooy da koy jural lu ñuy tuddee tawxiid, mooy mën a wéeteel Yàlla. Moo tax kere maa ngi koy wax, gis nga dañ lay jàngal ci ponki tasawuf ne la nit su bëggee mucc dafay tëju néegam, nit bu bëggee nu mucc dafay gàttal tànkam, bu mu di génn lu bëri. Mais jamono ji nit a ngi tëju néegam, tey la dàq mooy Yàlla. Fi jamono toll la. Am na koo xamante ni mi ngi wéet biir këram, keroog la gën a mën a mooy Yàlla. Am na koo xam ne balaa mooy sax day wéet, te bu njëkk wéet da daan dindi mooy Yàlla. Kon jamono jaxasoo na di. Am na koo xam ne si téléphone am lay gës, lay sëgg, lam cay xool lu mu doon. Te bu njëkk loolu lañ daan nit ñi di jànge. Léegi nag gis nga loolu bu taw yi jiituwut ba nga mën a wéetal Yàlla soxal, nga xamante ni boo wéetee mën koy wéetal, soo génn mën koy wéetal, boo wéetee si sànkute rek ngay jëm. Gis nga ku xamul Yàlla jëfam du rafet, parce que lu tax du xàmmee Yàlla ci ay melo, du xàmmee Yàlla ci ay jëfam, du xàmmee Yàlla ci kennam nga. Te ñett yi bu la xasee ba riir rek sa dund ci Yàlla ba moytu mën a sànk, rawatina ay dogalam. Bari na ku ne gëm na Yàlla, gëm na ay dogalam te nanguwul ko. Ñàkk tawhiid a tax. Lan mooy dogalu Yàlla? Maa ngi koy misaal kere, mu mel ni nga fekk doomu aadama bi sëgg di lekk lem, nga jël kaana jox, du neex a lekk di. Xam nga ki nga fekk muy lekk lem mooy say jëfi bopp yow, dogalu Yàlla mooy kaani gi. Xam nga lu ci laxasu mooy jëmmi lem gi ngay lekk, ndekete tooke moo nekk ci biir. Moo tax gis nga ni tey bu la bëggoon a sànq ci lu gaaw dalay jox lem, parce que lem dafa neex, mu jël tooke dugal ko ci biir. Waaye kaane ga ngay lekk ndekete mooy raxas tooke yi. Kon boo xoolee ci kaw naqadi na, waaye ndekete saafara ci biir la nekk. Dogal suñu borom nii la mel. Boo xamul Yàlla doo ko xàmmee di. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ne ku bëgg loo bëgg Yàlla defal la ko, lu Yàlla dogal na la neex. Boo xamee Yàlla nag da lay yóbbu ci lu Yàlla def na la neex. Mu ne lu Yàlla def na la neex nag mu ngi mel ni soxna si jël sémmiñam dem ci àll bi di gori. Mu ne ba muy dem di gori, gor matt bi moo ko taxoon a jóg, waaye mu gor ba si kanam gor tànk bi. Gor tànk bi taxut ko woon a jóg. Dogalu Yàlla ngoog. Da ngay jug waaj ba pare, Yàlla waaj ànd ak yow. Su ko defee nag boo defaroo ba xam Yàlla dëgg-dëgg xam Yàlla, da ngay waaja lu ne, lu ñëw rek nga nangul ci suñu borom. Su ko defee da ngay xam ne suñu borom def defam dafa gën lu ne. Te gis nga dagg googu nga dagg sa tànk, boo xamul Yàlla dëgg di nga xamante ni moo gën ci yow. Léegi-léegi Yàlla dogal ci dikk dara, fekk loolu daa gën ci moom te du ko xam. Fii ne Yàlla dana la yóbbu ci loolu nag. Am na koo xamante ni gaañu gi mu gaañu moo gën ci moom, donte ma ngi koy faj. Yàlla ku sew la, lu sew la, ku xereñ la. Maa ngi koy nettali benn waay, benn buur, Yàlla da ko mayoon kattan, mu am doole lool. Benn jour mu ñëw di toog ci séesam, sées bi képp ko, baaraam bi dagg. Waaye xam nga buur yi dañu am dagg, maanaam ñi ñu toog di waxtaan ak ñoom. Am na koo xamante ni saa bu amaan jafe-jafe moom la daan waxtaan ak moom, saa bu daan lu mu daan teg rek moom la daan waxtaan ak moom. Mu woo ko mu ñëw, mu nettali ko ko. Waa ji na ko Yàlla dogalu suñu borom la. Waaye xam nga buur ak rëyam, buur bu toll ni man sama baaraam dagg, moo ñëw wax waa ji, mu naa may dogalu suñu borom la, mer fut.
Wax ne jël leen waa ji dem tëj ko, ñu jël waa ji dem tëj ko. Ñu dem ba jëmi jamono, buur bi si boppam génn dugg ci àll bi, di dox, di dox, di dox ba dajeek mbooloo. Mbooloo mi daw jàpp ko, téye ko. Biñ ko tëyee nar koy rey parce que dañoo war a def sacrifice. Biñ demee ba di ko def sacrifice, te ñoom ndekete ki ñu war a sacrifier cëram warta manqué. Ñu xool ko gis baaraamam bi dagg, ñu bàyyi ko. Mu ñëw tiitaangeem. Ah, comme que am na comme daan faral di waxtaan bu nekkee si jafe-jafe, mu ngi ko tëj, nu muy def? Mu ne dem leen tijjil ma ko, ñu tijji ko, indi ko waaji. Mu nettali ko nu mu demee. Waaji na ko ba nga ba mu la dalee laa la wax ne dogalu suñu borom la, loola gën ci yow. Bu duutoo nag sa baaraam bi, sa bakkan bi du ko fekkee. Waaye yemut ca. Mu ne ko est-ce que xam nga ne tëj gi nga ma tëj dafa gën ci man? Mu ne ko lu tax? Mu ne ko boo ma tëjutoon amaana ma ànd ak yow. Say cër buñ manqué wul, sama cër ma man na ñu jàpp ma rendi ma. Kon sa tëj gi daa, sama tëj gi daa gën ci man, waaye yow tamit sa baaraam bi dagg gi mu dagg dafa gën ci yow. Xam Yàlla fii la lay yóbbu. Da ngay xam Yàlla ci ay dogalam, xam Yàlla ci ay jëfam. Looluy aarif. Defar sa bopp ba lu Yàlla def mu neex la. Dégg nga na ko Cheikh Moussa waxee: xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek la may def, xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def. Ma ne déedéet, Cheikh Moussa moo defar boppam ba lu Yàlla dogal mu neex ko. Xam Yàlla fii la yóbbu jaam. Moo tax maa ngi wax ne sànq, maa ngi koy wax, ma ne léeg-léeg am na koo xamante ne kanaa xamoo ne gumba gi ko Yàlla teg moo gën ci moom. Lu tax? Bët yi du ci xool lu baax, te ku ne xam ne nañ xool lu bon lu muy jural nit ki bàkkaar. Yàlla bëgg koy fàttal buntu bàkkaar, nu muy def? Tëjal ba tëj ay bëtam. Am na koo xamante nopp yi tax gim tax dafa gën ci moom parce que du ci déglu lu baax. Am na koo xamante ni fam nekk mënta jóg moo gën ci moom parce que bu jugoo ci safaan lay dëkk. Léeg-léeg da nga koy gis nit ñi di waajur yi dem ba fa yegg, boxuma la ak yow, su ma sañoon sax du ma la jur, parce que ca lam nekk moo tax. Su ko defee nag xam Yàlla fii lay yóbbu jaam bi, da lay yóbbu ci ba ànd ak Yàlla ci ay mbiram. Mooy la wax yonentu Yàlla Daawuda na ko: yaa Daawuda, da ngaa bëgg man ma bëgg, da ngay bàyyi li nga bëgg fekk si ma ci li ma bëgg, ma defal la li nga bëgg. Kon ndekete ku bëgg loo bëgg Yàlla defal la ko, da ngay fekk ci Yàlla lu mu bëgg. Su ko defee tawhid lii lay def ci nit ki. Am na koo xamante ni ñàkk moo gën ci moom, bu amoon rek beew beew googeen safaan la koy jural. Am na koo xamante ni am moo gën ci moom parce que lu mu am man koy def ci yoon suñu borom. Gis nga tawhid meññantal mii lay jur. Su ko defee ne gis nga nit ki bu xasee ba yegg fii dootu am jafe-jafe. Nit ñi am jafe-jafe waaye dootu am jafe-jafe. Am na si koo xamante ni tey bu ko dara daloon, dana ko métti lu métti lu ba maytu sax mën na ko jural bàkkaar. Léeg-léeg mu am. Moo tax am na ko ñëw si sëñ Touba, fekk da doon jooy. Lu muy jooy mooy dafa jur doom, doom ji dollee dellu. Sëñ bi xool ko ba mu seppali ko ne ko waaw lan la? Mu wax ko. Ah yow ndénkaane loo xamante ni bi la ko borom di dénk tàggu woo ko, moom moo tànn ba mu neex la muy la jox naa leen ndénkaane gii, xëy suba jël ko, loo ci ñaxtu? Kon kii indi mooy fii jëlee. Su ko defee nag da ngay defaru ba yegg foofa yow, da ngay xam ne kii moom moo jël alalam, te ki jël alalam yell na ci moom. Tawhid ak xam Yàlla lii lay def ci nit ki, lii lay jural nit ki. Su ko defee ne gis nga boobaa nag Yàlla rek lay moom, Yàllaay doon sa borom, Yàllaay doon si kilifa, ku dul Yàlla du doon si kilifa. Gis nga nit mënut a ñàkk kilifa. Moo tax léegi nga dégg wolof Njaay di wax ne nit ku amul kilifa jinne nekk si kilifa. Moom boo def dooloo ba dara moomut la, wala Yàlla suñu borom moomut la, wala amoo kilifa, leneen dina la doon si kilifa, te loolee bu ñëwee dafay fooyee sa xel. Soo moytu rek àdduna da lay moom, te gis nga àdduna bu la moomee rek foowee la. Su ko defee ne nan lay def ak yow, lépp lu xew rek nga bëgg ànd ak moom. Gis nga am na koo xamante ni amul arrêt de, lu xew mu bëgg ànd ak moom. Bu jasineer génnee mu ne bëgg naa, bu xewee mu ne bëggatuma, bu portable génnee mu ne soxla naa, du jeex.
Benn, ñaar, ñett, ñeent, ñu xëy suba soppiwaat leneen. Da ngay xëy suba ba ne këndëng rek, da nga koy def te doo ko jot. Su ko defee nag, boo ci defoon sa dund lépp nag, sànku nga. Te gis nga, lépp lum la rafetalal, bis dina ñëw dina la ko ràppalal ba doo ko soxla. Moom àdduna. Xam nga léeg-léeg nit romb la sol yére, yére bi rafet lool, moo ne ko: "Sa waay, doo may sa yére bi?" Muy la: "Déedéet." Ñu dem 2 at, 3 at, mu xëy suba rombaale même yére bi, nga ne ko: "Sa yére bi froissé na de." Ba nga ko ñaanal moom nga soxlaatut. Àdduna nii la mel. Su ko defee da lay moom te da lay foowe. Su ko defee ne créer la ay mbir, bàyyi la ko fi, nga jeexal ci sa tànk, jeexal ci sa waxtu, te sànkuti la lay jural. Xoolal fi jamono toll, nit ñi amatuñ jot. Ci li ñuy sëgg moom nañ ci seen jot, te sànkuti rek la leen jural. Mas sama dal fee ma nekkoon Ndar, maa ngi koy nettali kerek. Dugg si kër gi, fekk jigéen ñi di nettali si théâtre: warut koon a def lii, diw sangam warutoon a def lii, diw sangam nanga la waroon a def. Ma wax leen ba jox nëpp may la: yéen yéen a dof. Yow ku si lii ma nga toog fële, toog moom di nekk ci leneen, te moom lii la bëgg. Yow bu defutoon lii doo ko seetaan. Di warutoon a dee si théâtre bi, te ki ngay wax ne dafa dee mu ngay dund, boo ko woon jot ko, nga jël sa temps yëpp jox ko. Ak sara naa sa laa yaqulu, nit ñi amuñ xel. Dañ ci gis nit kuy wax ba di jooy. Wallaay, wallaay ansim, àdduna da lay fowee, da lay caaxaani. Sëy bi warutoon a tas, te ñaar ñi xam nga ne sëy boo leen laajte suba ñu ne kii am na borom kër, kële am na jox soxna. Si théâtre bi nga naa waruñu, dañoo war, ñoo war a sëy wala wartuñoo sëy. Di commentaire yoo xamante ni sa temps yëpp nga jël ko jox ko ko. Ci sànkute ngay jëm. Te waxtu dafa riis. Sëñ Tuubaa day wax ne nit ki warta jeexal ci waxtu caa taam ci loo xamante ni amul lu ko njëriñ. Maa ngi koy wax kere rek, day wax ne sa maanaam jàmm sant gu bëri, nee na jaru ko, yàq temps la. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ana kër ga, ana waa diw, ana nangam, ana nangam, mu ne yàq temps la, am na leneen loo waratoon a def, loo waroon a def. Am na ko ñëw si moom ne ko: "Kayfa xaaluk?" Comme ni arabisant yi di nuyoo rek. Mu ne ko: "Xaalu naa tarku maa laa yuxni naa." Mooy suñ mbir daal mooy bàyyi lu ñu amulul njëriñ. Naka sa mbir? Mu ne ko: suñ mbir daal mooy bàyyi lu ñu amulul njëriñ. Kon waxtu dafa fort. Su ko defee ne gis nga, boo amul tawhid, boo amul xam-xam, boo xamul Yàlla, boo yëgut Yàlla, ca la nga koy jeexal, sànkute la lay jural. Maa ngi koy faral di misaal, mu ngi mel ni, xam nga ki jënd otoom, ku ne xam na ne gasoil seer na de. Nga jël sa oto bi duy ci gasoil ba mu fees, di doxantoog moom, doxoo farata, doxoo farata ba gasoil bi jeex. Yaa ko sa xaalis. Dund gi noonu la mel di. Sa tànk yi ngay dox noonu la mel di. Sa loxo yi ngay jàppee noonu la mel di. Sa bët yi, sa nopp yi, lépp lu si nekk gasoil la bu koy doxal. Gis nga, bis bu gasoil bi jeexee nga ne rëpp taxaw, mënoo ci dara. Léegi nag mu des tey fan nga ko jeexaloon yow. Moo tax dellu ci Yàlla am solo, xam Yàlla am solo, àgg ci Yàlla am solo, yëg Yàlla am solo. Su ko defee doo ko jeexal ci loo xamante ni du la jural njëriñ. Te gis nga, képp kuy liwaatoo moom àdduna jaru sonn, da lay sànk rek, du jeex de. Léeg-léeg nga dégg ko naan: "Man de damaa bëgg nangam." Gis nga, bëgg-bëgg du jeex. Léeg-léeg ni toog ba si yàgg: "Man de fu mu toll nii su ma amoon 1 million." Di liggéey, di xëy, di wàcc, di xëy, di wàcc ba 1 million yi ñëw, keroog la koy gën a xeeb. Fu mu toll nii di 2 millions moo ma arrangé moom, 3 millions, 4 millions, kër, oto Mercedes, Pajero laa bëgg, ñaari kër, ñetti kër, ñeenti kër. Ku dee bàyyi fi mébét. Moo tax Yonent alayhi salaatu salaam di wax ne doomu aadama bi buñ jëloon xur sotti ko xaalis ba mu fees, na ko am muur ko ne mën na ci jeexal dundam, daaraam du jeex, mu ne bëgg naa beneen xur. Noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax xur, maanaam xund la boo xamante ni du fees ci àdduna. Kon lu ko mën a feesal mooy Yàlla. Comme Yàlla xam gi mu xam ne moo ko mën a feesal na, moo tax mu ne xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xolab jaam bi ma gëm. Xol bu ci Yàlla jékkee mu fees del, waaye lu dul Yàlla bu ñëwee da koy naan. Moo tax ko dee bàyyi mébét mënta ñàkk. Te gis nga da lay rëbb moom àdduna, di la nax, di la nax, di la nax. Gis nga bis bu la jàppee kere ngay sànk. Ki ngay dawali di ko wuti moom, bis bu la jàppee kere ngay sànk. Yonentu Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dafa ànd ak ñetti nit, ñuy dox, di dox, di dox ba gis ñetti bàmmeel. Dafa ànd ak ay nit, ñu dox ba si kanam, ñu gis ñetti bàmmeel. Mu wax gaa yi ne leen: "Est-ce que xam ngeen bàmmeel bi ñii ñu lu leen rey?" Gaa yi ne ko: "Déedéet." Mais leen ñetti ñi dañoo mos a ànd di dox, ñu dox ba si kanam, ñu for benn ndamb.
Masal tey ñu dox ba si kanam, ñu for benn coffre-fort boo xamante ni ay millions ñoo ci ne. Ñu téye ko di dox, di dox ba si kanam, ñu sonn, ñu ne dañoo xiif. Nan la ñuy def? Dañuy toog. Ñu toog, ñu ne léegi nag kenn na dem ci ñoom jëm jëndi lekk. Bu ñëwee, bu ñu lekkee ba suur ba naan ba màndi, continuer. Waaye gis nga nit, doomu aadama, moo tax maa ngi koy wax, ma ne gis nga nit, balaa nga koy xam, mbir yi soppeeku. Nit kim doon, xam nga kañ nga koy xam? Ay mbiram soppeeku. Gis nga ki ñàkk, balaa ngay xam jikkoom dëgg, bàyyil ba mu am. Bu soppeekoo rek, xamal ne ku baax la mos a doon, waaye bu soppeekoo rek, xamal ne lii da doon nelaw si moom. Am na koo xamante ne ñàkk a tax muy def lu baax. Am na koo xamante ne boo déggee sama yoon nekku ci rek, da caa jotewul, waaye bis bu si jotee rek, yoonam nekk ci. Doomu aadama la Yàlla bindee noonu. Moo tax ñuy dox ba ci kanam, ñu dem, ñu yónni benn waa ji, waa ji dem ci dëkk war a wuti lekk. Ñaar ñi ne waaw, xam nga nañu war a def? Ñu ne ah, ñu ne nañ jël, nañ def teg plan ñun ñaar, waa ji bu ñëwee ñu rey ko ngir alal ji gën a mën a bëri. Waa ji dem ba ci marché bi, xel mi ne yarang si coffre-fort bañ for moom tamit. Xam nga li xel mi daj? Mooy ñaar ñi, xaaral ma jël ñam wi def ci tooke, bu ma demee bu ñu ko lekkee ñu dee, ma jël alal ji man kese. Kon ñii ngi teg plan, këlee ngi teg plan. Waa ji ñëw, ñu njëkkalante rey ko, dóor ko ba mu dee. Ba pare na ñu toog di reetaan, séddoo alal ji ba pare, ba ñuy waaj dem na ñu jël ñam wi lekk ko, ñoom ñett ñoom ñu far dee. Mu ne àdduna fii lay mujj ak jaamam. Saa boo ko songi, fii lay mujj ak yow. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala xam gi mu ko xam, moo tax mu naan ñu dëddu leen àdduna, fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Dellu leen ci Yàlla, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Wan leen gannaaw àdduna, wa ma xayaatu dunya ila mataa xururi, àdduna warkat la. Waaye nag nit ak dofam ak xelam muñ gàtt moo tax toujours moom du bàyyi xel loola. Moo tax gis nga ku doon bàyyi xel ëllëg, am na si lu bëri du la ko jaral. Waxuma la ëllëg rek, waaye gis nga fi ñu nekk ñu ne léeg-léeg rek da la koy wan. Léeg-léeg nit am alal nga ñee ko lool, waaye gis nga fa mujjee ak ki ñàkk fa mujjee ñoo yem. Dañuy nettali ñu ne dafa am benn waay, benn kilifa goo xamante Yàlla da ko dénkoon alal fii ci Sénégal sax, ju am alal. Bi mu faatu nekk dafa am benn waay joo xam ne dafa faatu ànd ak moom, waa ju ñàkk. Ñu teg leen ci buntu barab bi, am benn kilifa gu am xikma ñëw ne leen: "Ñaar ñi xàmme ngeen leen?" Ñu ne déedéet. Mais leen pourtant ba ñu dundee ak ñoo neexoon a xàmmee. Ki am boo ko xoolee xam ne dafa am, ki ñàkk xam ne dafa am, waaye tey ji xàmmee wuñ leen. Fan lañ mujj? Fa la ñuy delluwaat. Kon doomu aadama dafa war a xam kim doon, dafa war a xam valeur bi ko Yàlla, maanaam li war a si diggante ak boroomam lu mu doon. Gis nga mboolem, maa ngi koy wax, gis nga mboolem lu Yàlla sàkk tey, doomu aadama yi moom nañ ko. Mbindeef fi suñ boroom yëpp sa doomu aadama yi séddoo nañ leen. Lu fi des? Sama suuf si, sama xar mi, sama fas wi, sama nag wi, ndox mi, lépp séddoo nañ ko. Lu Yàlla dese si kaw suuf? Deseetu dara di. Dem nañ ba géej gi si séddoo nañ ko, géeju Sénégal gi, géeju Mauritanie gi. Fii la Sénégal yem, fii la Mauritanie yem, fii la Maroc yem, fii la Espagne yem. Loolu laal tey nit ko moom. Waaye léegi moom lan moo ko war boobaa moom? Lim moom ba pare moom lan moo ko war? Looleen moom yëpp la war a dajale ñëw dellu ci Yàlla na ko am sa alal. Delloo ko Yàlla. Su ko defee nag delloo ko gi mu koy delloo Yàlla mooy tax mu mën koy jëriñoo. Moo tax moomut waaye dañ koo moomloo. Su ko defee nag tawhid lii lay jëriñ ci nit ki. Su ko defee nag loo am da nga koy mën a jëriñoo. Da ngay mën a defar sa bopp, defar sa jikko, defar sa dund, ba loo am du la moom. Am na koo xamante ne alal moo ko moom. Alal jee koy soppi, alal jee ko orienté. Fu ko neex lay jëm. Am na si koo xamante ni maa ngi koy wax ki rek. Sufiyanke dañuy wax ne nit ñi léegi-léeg koo ne ku la moom mu ne la Yàlla, waaye am na koo xamante ni Yàlla moomut ko. Booy xool ba xool, gis nga xamul li ki la moom kan la. Soo ko bëggee xam mooy ki nga jël sa yitte jox ko ko. Lépp loo xamante ni jaral na la sa bakkan, lépp loo xamante ni jaral na la sa alal, lépp loo xam ne jaral na la sa doole rek, loolu la moom. Waaw. Am na koo xamante tey ji bu wéetoon, temps mën na ko jël jox ko, am na koo xamante ni mën na ko ko jox 1 heure de temps, 2 heures de temps. Am na koo xamante ni ka muy jokkoo ak téléphone, chaque jour mu jokkoo moom lu mat 1 heure de temps. Léegi ban temps la jox Yàlla moom?
Kon kan moo ko moom? Yàllaa ko moom wala kële? Waaw, xam nañ li ñu wax. Léeg-léeg nit di jokkoo ak soxna lu mat une heure de temps, 2 heures de temps, teg téléphone bi nelaw. Lu mu def? Defu dara di. Moo tax li la jaral sa bakkan, li la jaral sa doole, loolu moo la moom. Nit nag dafa war a nekk am xurriya ci diggante ak boromam, mooy nekk gor ci diggante ak boromam, ba Yàlla ñor ko, Yàlla di tànkam, Yàlla di dundam, Yàlla di doxam. Su ko defee noppal boppam. Gis nga léeg-léeg nga xool nit ñee ko. Moo tax Yàlla ak ay yéeme, fekk moom ci boppam mu ngi la ñee te yëgoo ko. Gis nga organisation moo fi ne. Léeg-léeg nit ki kawam gi rafet lool, waaye nekk ci biir ga mbugal la. Am na koo xamante ni gis nga naqar gi muy dund, bu la ko waxoon tey nga ne bëgguma mel ni yow, te yaa ngi bëgg a mel ni moom. Léeg-léeg nga dégg ko, xool nit ñee ko, mu wóor na la li muy dund tey moom nii, bu la ko waxoon nga ne bëgguma ko, bëgguma mel ni yow. Moo tax doomu aadama dafa war di sant Yàlla saa su ne, xaala bu ne, wet gu ne. Am na benn waay, dafa am benn waay bu dénkoon benn alal, benn waay bu nekkoon ci koñ bi am alal lool, Yàlla dénku ko ko. Waaye xam nga nit la Yàlla bindee noonu, maanaam léeg-léeg doomu aadama bu amee alal wala Yàlla am lu mu ko dénk rek, ba moytul mën na la gondi su la Yàlla dimbaliwul. Waa ji di ko xool bëti ku la ñee, ku la ñee laa. Xam nga léeg-léeg nit boo ko faayee wala nga bëgg ko wala nga ñee ko rek, boo koy nuyu da koy xam, parce que respect bi nga koy jox moo tax. Gis nga ki nga jox respect, boo koy nuyu bu ne la jàkk day xam ne yow mi jox nga ko respect, waaye ki yow jox respect boo koy nuyu day xam ne yow mi jox nga ko respect. Di ko nuyu nuyu wane ne dama laa ñee. Waa ji dem ba yëg ko ne ko waaw, yow dafa mel ni dafa am loo yëg si man. Mu ne ko dama laa ñee. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko sa oto yu bëri yii, sa 4x4 yii, man aw ma dara. Waa ji ne ko ah, mu ne ko waaw. Waa ji ne ko bu ma sañoon mel ni yow. Mu ne ko ak sa alal ji yëpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko sa waay, man aw ma moto bu ma war de. Mu ne ko su ma sañoon ak sama alal ji ñàkk ko mel ni nga mel. Waa ji ne ko lu tax? Mu ne ko xanaa xamoo sama alal ji li muy bëri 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 bëri, su ma bëggee tuur ndox faw ma jaar hôpital soo ko mën a tuur ndox. Te su ma amoon mënoon a am wér gi yaram, jaay sama alal yëpp am wér gi yaram googeen moo ma ko gënal. Moo tax léeg-léeg ngay ñëwee nit fekk la muy dund ci biiram xamoo ko. Moo tax nit da ngay fexe xam sa bopp, xam yow yaay kan, doyloo li la Yàlla jox. Gis nga damay faral di wax ne gis nga lu doy amut, waaye doylu moo am. Nit da ngay jël nguuru doylu nga doyloo ko, nga yëg ne gis nga maafi mi ngi tiim di lekk moo gën soos bu keneen di lekk, mbaam mi ngay war moo gën avion bu keneen war, parce que li nga yor loolu mooy li gën ci yow. Yow li la Yàlla jox loolu gën ci yow di, lu mu joxe keneen loolu gën ci moom. Xam Yàlla fii lay yóbbu nit ki, da lay yóbbu ci doylu, da lay yóbbu ci ngor, bañ a saaj, maanaam sànni sa ngor, da lay yóbbu ci defar sa jikko ba nga dem ba nga xamante da ngay defaru biir ak biti. Sa biir dafay doon sa biti, sa biti doon sa biir. Da ngay doon koo xamante ni sa yére buñ ko jàllarbee day bëla, buñ ko jàllarbee day bëla, du sensé. Moo tax kii Cheikh Moussa defar ba mu baax nii lay mel, du soppeeku ci benn côté. Boo ko lambee mbaax ngay fekk si moom, boo ko lambee yiw ngay fekk si moom, boo ko lambee mboolem xeetu jikko yu baax da nga koy fekk si moom, parce que xam-xam bi mu làmboon moo tax. Xam-xam bi mooy jur loola. Su ko defee nag kon ñu bàyyi xel loola, xam ki ñu àndat ki mu doon mooy kan. Cheikh Moussa fi mu ñu woo fan la, lim ñu jox lan la, ñu yëg ne ñu ngi soog a tàmbali, demaguñ de. Gis nga fam yeggoon ci dund yeggaguñ fa, fam yeggoon ci jikko yeggaguñ fa, fam yeggoon ci xam-xam yeggaguñ fa, fañ yeggoon ci tawhid yeggaguñ fa. Loolu nag leneen la. Moo tax léeg-léeg bu ñu leen nettali taarixam, booy di taalibam da ngay tiit, da ngay xam ne yow dama ko fenn. Benn kilifa maa ngi dégg bi muy dégg ñu naan Cheikh Moussa, ñu ngi nettali benn taarixu Cheikh Moussa bi mu bayee toolam ba dem ba war koo góob, fekk fa picc yi, bàyyi tool bi picc yi. Gaa yi ne ko lu tax? May leen picc yi amul saako. Mu ne damaa tiit parce que lu tax moom place am dafa fekk mbóot yi di yàq place am, mu jël poson posone leen. Mu ne ma xam ne kon man mele ko ni Cheikh Moussa. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne amaguñ dara. Moo tax may faral di wax ne gis nga xaal yeeg xam-xam beeg Dund beeg lu mu mën a doon, nañ ko jël sànge ko malaanu taalibe. Du dara. Yonent yi ñu gën di subhaana lazi asra bi abdihi, Yàlla sama jaam bi la koy woowee. Kon loo mën di xam, foo mën di àgg, loo mën di yëg, Yàlla rek la mën a doon. Te ni ngay yëgee Yàlla, noonu la ko keneen di yëgee. Te du tuuti nag. Yàlla ni nga ko yëgee rek noonu la, tuuti wu rëyut. Moo tax nga dégg ñu naan la xeebut, yéemul. Li nga yëg loolu la. Kon lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag, gis nga nit ki bu xasee ba yegg ci dimension yooya, mooy xam Yàlla ba àgg ci Yàlla ba yëg Yàlla, su ko defee nag dundam dafay gën a mën a baax. Su ko defee nag moo war a dox sàkku ji lu ñu tuddee barke, parce que xam-xam barke moo koy dundal. Léeg-léeg waa ji xam-xamam bëri lool te du ko jëriñ, du ko jëriñoo, du ci jëriñe, parce que lu tax? Amul barke. Barke mooy doolee xam-xam. Bu amul rek du sotti. Mooy jëmmi xam-xam. Barke mooy fekk lu néew dugg ci mu bëri. Barke mooy fekk lu bëri génn ci mu néew. Moo tax waa ji bëri la na te doyluwul, te doylu. Lu tax? Amul barke. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ne daan na xam-xam bi dama koy maye, waaye barke moom dama koy jaay te xaw a dee koy maye. Barke ne bokk na ci li la koy may mooy defar sa jikko ba pare, defar sa dund ba pare, jël tànki teggiin dem wuti ko. Boo defaree sa bopp ba pare, da ngay jël tànki teggiin sàkku ji barke. Gis nga Yàlla, maa ngi koy wax ki rek, dox jëm ci Yàlla wala àgg ci Yàlla wala gis Yàlla du daara, dafa rëy ci bopp nit ñi rek. Gis nga mu ngi mel ni nga passé fii nii war a dem Dakar liggéey ji. Gis nga dem Dakar yomb na, amal paase dugg ci oto yi. Xam nga fu jafe-jafe bi ne mooy la ngay wut ndax da nga ko am. Moo tax dem ci Yàlla yomb na, waaye la ngay wut ci Yàlla ndax am nga ko. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne turuqu musilatu ila Allahi tabaraka wa taala ala adadi anfasi xalaiqi, walakin aqraba al adabu mardiya, atasawufu kulluhu adabun, wallahu qudusun wa ma indoo taahiru. Nee na yoon yi nit ñi di jaar jëm ci Yàlla toll ne ni nooy mi defi ak a bëri. Fu nit mën a jaar ba jëm ci Yàlla ak a bëri. Loolu koy misaale tey, gis nga Europe bii dafa bëri ay yoon, waaye am na yoon yu légalu. Am na koo xam ne bu bëggee dem Europe avion lay jël, am na koo xamante ni si gaal gi lay jaar, am na koo xam ne yoonu suuf lay jaar, te ñooñu mën nañu yegg. Waaye ki légal ak ki légalu duñ jëm. Moo tax dem ci Yàlla yomb na, waaye jot li nekk ci loxo suñu borom moo jafe. Yàlla nag ki muy jox borom maanaam mbiram mooy ku defaru ku baax. Gis nga ki togg ñamam bam ñor, mu ne kaa leen jël bool bi mu xeemee ma jot def ñamam bi mooy bool bu set. Bool bu tilim du ci bëgg a sotti. Boo ko ko tegalee lu mu lay wax, dama raxas ci sa bool bi nga indiwaat ko. Kon ñëw nga ba ci ndab li, ba ci cin li, waaye jotagoo li nga jot yow. Su ko defee nag bu la Yàlla dimbaliwut, fa ngay nekk di ran di ran di ran di ran di ran ba kere ñam bi di jeex te doo jot dara yow. Moo tax defaru am solo. Loolu lay boole ci wàllu Yàlla yi. Fa gaa yi yegg nga fa daan yegg, la gaa yi daan yëg nga di ko yëg. Moo tax xam-xam bii gis nga ku ko ku ci liggéey dëgg dëgg dëgg, da ngay dem bay di def di didi. Waxuma wax de, def di dindi laa wax. Lépp ci biiram. Cheikh Moussa nee na dara manqué wut ci. Waaye nag boo ca melu na nga ca war a mel moom, ak sànkute da lay jural. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Gis nga xam Yàlla, àgg ci Yàlla, nit def na ko te sànku. Xam nga da ngay dégg Iblis bi ko Yàlla binde, bi Yàlla bindee Adama, lu mu ko wax? Su jotalal Adama, Iblis bañ. Waa Iblis mi doon bañ moom xamutoon Yàlla. Lan moo ko dal? Ñu ne ki ñaana ko dal. Moo tax xam mbir taxul nga mucc si de. Dañ la ko xam ngir nga moytu, dañ la ko xamal ngir nga moytuloo ko, ngir moytuloo la ko, waaye du danga koo xam ngir nga mucc. Xam-xam kese taxut a dem. Gis nga li nga xam ak li nga am day wuutee léeg-léeg. Nit nag da ngay fexe lépp loo xam muy njëriñ da nga koy am ba pare. Boo fa génnoo ñaati nit ñoo xam ay këri jàmbur te ñoo amuñ fuñ kër guñ dëkk. Ñaata oto nga fi xàmmee? Oto bi marqué sàngam la, oto bi marqué sàngam la, oto bi diw sàngama ko moom, waaye yow ban oto nga am yow? Moo tax nit xam ne lu bari te amu dara. Moo tax liggéey la boo xamante ni dafa yaatu lool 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 ak fu mu ñu mën a jëmee. Su ko defee Cheikh Moussa loolu mooy mbiram, fexe ba defar nit ki ba mu baax, mu jël Yàlla jox ko, mu sàmm ko, dundee ko te du ko yàqu. Moo tax daan na ko wax, li ma leen jox ku ko yàqul Di nga ko jëriñoo, kon yàqoŋ ci, yàqang ci. Li ma leen jox, ku ko yàqu di nga ko jëriñoo, kon yàqang ci. Nit jóg na, ñu jël alal jox ko ne ko dama liggéey, mu dem sànk ko. Kan mooy sañ wax ne joxuñ ko ko woon? Ah kay, waaye daf ko jaarale fa mu ko war a jaarale, moo tax du ko jëriñ. Kon lu mat a bàyyi xel la, rawatina nag fi jamono jëm, mbir yu bari soppeeku na. Gis nga, damay faral di wax ne bari na yëngatu bu yëngatu lool te njëriñ nekkut ca. Bari na lu rafet te baaxut ci bëtu nit ñi. Moo tax gis nga bu mu la yóbbu li ngay gis, rawatina internet bi, gis nga lu ngeen di gis dara wérut ci. Waaye li ma doon wax sànq rek, gis nga nit xelam moo gàtt. Xam nga waa joo xamante ni dafay dem ci internet bi bëgg a photo, alma montre mu takk, alma dàll sol, alma yére sol, mu jël ko def ko photo ba pare, nga xool, ñu xool ko naan: "Ah, sa waay, kii photo bi rafet na de." Moomu ci dara di. Moo tax naturel am solo. Nit da ngay naturel. Yow abu alalu jàmbur wala boog nga toog, yaa ngi toog, nit ñaa ngi toog, ñu ngi lay gis, nga di leen gis, ñu xool sa photo bi ne: "Sa waay, sa photo bi rafet na de, waaye yow yaa ngi ñaaw di. Yow photo bi nga wala yow nga kan nga ci ki nga yow la." Moo tax naturel am solo. Moo tax gis nga boo xamee Yàlla foofu la lay yóbbu. Du lu la nit ñi di wax, mais li nga xam la. Yow nit lu mu ñaaw ñaaw am na nu mu defaroo, doo xam ñaawaayam di. Waaye bis bu melee na war a mel sa ngay xam nit ki kam doon. Gis nga noo leen mbir yi mel ci biti, léeg-léeg jikko yi noonu lay mel. Léeg-léeg nit cuub jikkoom te du jikkoom. Génn ci biti rek ba dem bërëb rek wane fa mbaax, ñu ne aka baax, aka baax. Nga dem benn bërëb ñu ne la laa ilaha illa diw sangam, xamu leen ko, dafa àbb melo andi ko. Moo tax nit da ngay defar sa bopp ba lu ñëw du la soppi. Te damay faral di wax ne gis nga li nit ñi di wax wéru, li nit ñi di wax wéru. Xam nga li wér mooy li nga xam. Dama koy faral di wax, léeg-léeg nga gis nit ku génn, diw sangam ne aka baax, diw sangam ne aka nangam, diw sangam ne aka tabe, taggu ko si jotaay ba ñëpp kontaan, waaye bu wéetee rek xam ne moom li ñu koy wax dara. Am na koo xam ne balaay mën a jox nit ñee teew. Lan moo ko tax a jox? Joxe tabe ngir sël la. Joxe ci mbooloo nag, ñu tagg la fa, gërëm la ci micro bi, nga dem si nii mu wóor na la yow lii ngistal la, nga bàyyi li nga xam yow génn jàpp lu nit ñi wax, ab dof nga. Kii tax nga war a def mooy sun borom, natt ko nag. Moo tax damay faral di wax ne gis nga jëf joo mënti jëf wala loo mënti wax, nattal sa diggante ak sa borom. Gis nga boo yëgee ne Yàlla gërëm na jëf ji, waxal. Boo yëgee ne Yàlla gërëm na kaddu gi, waxal. Boo yëgee ne Yàlla gërëm na jëf ji, jëfal. Bu nit ñi gërëmee baax na, bu nit ñi gërëmut baax na. Bu Yàlla gërëmee baax na, bu Yàlla gërëmut baaxul. Moo tax da ngay sàkku ngërmande Yàlla sa jëf ba pare, sàkku ngërmande Yàlla sa wax ba pare, lu nit ñi wax baax na moom. Moo tax du ñoo lay seede, parce que am na foo xamante léeg-léeg nga yëg loo xamante ne kenn xamul ko. Léeg-léeg nii toog si jotaay yëg loo xamante ne kenn xamul ko si jotaay bi, duñ ko wax, dañ kaa mën a wax. Kan moo ko mën a seede? Léeg-léeg nga yëg loo xamante ne adduna bi yow rek yaa ko xam, kan moo ko mën a seede? Sun borom. Moo tax natt ko sa diggante ak sa borom. Gis nga Cheikh Moussa, maanaam wooteem fii lay yóbbu nit ki. Da ngay dem ba sa diggante ak sa borom moom dara dootu ci dox. Lépp looy def da ngay xool sa diggante ak sa borom. Moo tax may faral di wax ne bokk na ci liy dimbali nit ki nga yëg ne li ngay jëf, jëf la joo xamante ni dañ la koo digal, du sa coobaree bopp. Jaamu gi dañ la koo digal. Nga yëg ne jëf ji ngay jëf ngërmande Yàlla nga ci sàkk. Nga yëg ne jëf ji ngay jëf kenn amul fayaru ku dul Yàlla. Kon yow loo ci doon? Doo ci dara di. Jëf ji dañ la ko digal. Li tax nga di ko jëf ngërmande Yàlla nga ci sàkk. Yëg ne jëf ji Yàlla rek am fayaram. Yow loo ci doon? Doo ca dara. Moo tax Cheikh Moussa ku ànd ak moom da ngay defar biir ak biti, parce que fi mu lay jëlee la ak fi mu lay yóbbu. Moo tax nga dégg gaa yi di ko sikar. Maa ngi koy wax rek mbokki taalibe yi rek, fi ñuy jëlee fi ñuy jëmee ko gën. Léegi nag yow boo wéetee nattal sa bopp, waa man fan lañ ma jëlee, fan lañ ma yóbbu, lan moo soppeeku ci man, lan moo defaru ci man, lan moo yàqu woon ci man. Boo wéetee rek xalaatal loola yow. Su ko defee nag, boo ko defee sa diggante ak sa borom, Dafay set. Looy def ak looy wax, nattu ko sa diggante ak sa borom. Moo tax ma ne léeg-léeg mbir yi rafet ci bëti nit ñi lool te du baax. Xam nga nit lu mu xam? Lu xumb. Nit xamul lu baax, du lu xumb la xam. Léeg-léeg mu xumb, ñuy tëb tàcc daal, alhamdulilah, neex na lool. Waaye mën na baax ba mën na bon de. Maa ngi koy wax ci màggal gi passé. Xam nga tey bu ñu fi jugoon, léeg-léeg bu fi nit jugoon, ay mbooloo jugoon, maanaam kenn nit bu fi jugoon dem màggali, dem Tuubaa fekk fa ñaar nit. Bu ñëwee, luñ koy, bu ñu ne ko màggal gi am na, lu muy wax? Amul lay wax di. Ah, màggal gi kay amul ren, nit ñi kenn teewul. Màggal gi nit ñi teewal. Luy màggal gi? Mbir yi noonu la mel de, fa la toll de. Te du loola de. Nekkete leneen la ci biiram te yow xamoo ko. Ah, màggal gi neexu ren de, parce que lu tax? Xaalis amul. Màggal xaalis a koy neexal. Luy màggal? Santale leen ma Yàlla. Loo war a def sa xel ak sa xol, xaalis a koy def. Moo tax gis nga foofu bu jagut, jarul génne ci biti. Du la jural benn njëriñ, dafay nekk habba an mansuura. Dafa mel ni meññantal boo xamante ne amul, dafa mel ni gàncax goo xamante ne amul meññantal. Mën na rafet lool, waaye boo ko buddee doo ci am benn doom. Su ko defee xam Yàlla ak tawhid fii lay jëmale nit ki. Su ko defee ne da ngay am yërmande sa digganteeg nit ñi, da ngay am ngërmande sa digganteeg sa borom. Moo tax kon dox jëm ci Yàlla, loola ko tax a jóg. Loolu ko tax a jóg mooy da ngay dàq lépp lu fi ne, saxal suñu borom. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne: "Wa in takun mubtadi'an", ndem nekk nga di tàmbali, dal dàq di saxal. Looy dàq? Lu fi ne te waru fi ne, loo gis te waroo ko gis. Bu la Yàlla dimbalu ne doo dàq dara, da ngay wax rek. Dal dàq, looy dàq lan? Lu fi nekk, suuf see fi nekk, nit ñi fi nekk, asamaan see fi nekk, ngelaw lee fi nekk, yow loo dàq? Lu matoon a taxaw seetlu la. Waaye nag da ngay gis ne ndekete loolu yëpp mënees na koy dàq samp Yàlla. Mooy lan? Fexe ba digganteeg sa borom dootoo, maanaam sa diggal sa, maanaam fexe ba sa mbir lu mu mën a doon rek, sa borom mooy dox sa diggante ak loola. Maanaam looy def, Yàlla moo la ko yiir. Bu la Yàlla yiiree lépp nag, Yàlla rek fi ne. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne képp kuy wéttalikoo Yàlla, Yàlla doon sa wéetal. Waaye képp kuy wéttalikoo nit ñi, nit ñi doon sa wéetal, te boobaa da ngay ñàkk sa borom. Boobaa kon da ngay xam ne looy def, Yàllaay tax nga di ko def. Moo tax gis nga, boo fexee ba Yàlla feeñ sa kanam, ne fang, ne rang, dootoo mooy sa borom de. Parce que da ngay xam ne borom sañ-sañ la. Maa ngi koy wax ki rek. Xam nga benn waa ji nekk ci bërëb bi di jaay loo xamante ni safaan la. Xam nga lu tax mu koy jaay léeg-léeg? Gis nga bu doon dañoo jël homme de tenue boo xamante ni fu mu toog jàkkaarloo rek, fu mu toog rek jàkkaarloo ak moom, dootu ko jaay. Xam nga lu tax mu koy mën a jaay? Léeg-léeg day mën a làqatu, du ko gis, moo tax mu koy mën a jaay. Waaye bu doon fu mu na jàkk gis ko, du jaay mbir ma. Moo tax kon boo na jàkk, loo na jàkk gis ci sa borom, doo mooy sa borom ci dara. Bu Yàlla feeñee ci lépp, doo mooy sa borom ci dara. Moo tax moo war a feeñ. Nëbb gi ñu ko nëbb nag moo ñu jural lii yëpp. Parce que bu feeñee ci mbir yi, léppay dàqu. Da ngay dégg ñu naan la lu dul Yàlla neen la, te yéen neen day dàqu. Duñ la ko tegal ne la mu ngi nii. Moo tax nag gis nga loolu bu amul, nit ñi yegg nañ ci dof. Ma koy faral di wax léeg-léeg nit dugg bërëbam di jëf safaan, di jëf safaan, di jëf safaan, làqatu, tëj néegam, dugg foo xamante ni kenn gisu ko, génn nu muy def, xool gauche, xool droite, gisul kenn, alhamdulillahi rabbil alamin, ba kenn gisul ma. Dafa ngoog. Ankay, ki nga war a nëbb moo la gis, mooy Yàlla, parce que jëf ji Yàllaa koy fay, nit ñi fayuñ ko. Kon ki matoon a làqu mooy Yàlla, te mënu koy làqu. Waaye sax dof yegg na ci nga naan alhamdulilah, nit ñi maanaam kenn gisul ma. Jëf ju bon ji ku la koy fay? Nit ñi gàddu luñ la ko, kenn defut kenn dara. Sëñ Tuubaa nee na lu waay def boppam. Kon li nga def koo ko def, réeree sa bopp moo la waral loola nag. Moo tax gis nga nit ki boo xamee Yàlla, lépp lu muy yëkkati dafay doon lu rafet, lépp lu muy teg dafay doon lu rafet, lu muy wax dafay doon lu rafet, lu muy jëf dafay doon lu rafet, parce que day yëg ne jëfalut kenn dara, boppam lay jëfal. Te koo xamante ni nag nawet dafa jot ngay bay sa tool, Mu wër na la tool bi yaa ko moom, boo koy bay dina rafet de. Waaye bu dee boole toolu jàmbur la, mën na ñaaw di. Moo tax bay gi ngay bay sa tool ak toolu jàmbur mën na suñu wutee. Waaye xam gi ngay xam Yàlla, da lay wóor ne nag ne ndekete man mii lii may jëf sama tool ci laa sëgg. Moo tax looy wax dafay doon lu baax, looy jëf dafay doon lu baax. Su ko defee nag kon lu mat a bàyyi xel la, xam ne laa ilaha illallah, xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, lu mën a doon lii la ñuy jural. Njub rek la, istiqaama la, mbaax la ñuy jural. Gis nga xam gi ñu lay xamal Yàlla, dañ bëgg nga xam Yàlla ba duutoo ko jaawale ci dara. Su ko defee nag foo dem wéttali ko ak moom. Waaye nag boo ko manqué rek si ay jafe-jafe ngay dëkk. Su ko defee nag àdduna day ñëw moom rek, mooy li ma doon wax sànq, bu ñëwee rek fooye la moom, lu ko neex def loola, da lay sëlëm. Moo tax gis nga fii jamono toll, nit ñi kenn amatul jot. Léeg-léeg nga dugg ci kër fekk fa 10 nit, jàpp ne kenn nekk fa. Fii jamono toll, salaamaaleykum, salaamaaleykum, léeg-léeg bu ñu lay fay si dañuy tiit, waaleykum salaam, fekk nit ñaa ngi sëgg seen téléphone ba gisatuñ dara. Léeg-léeg ñu tënk la sa waxtu, sànq ko, nga toog ba si yàgg dégg ñu naan 21 heures jot na, dem ba si kanam ñu nga ne ban heure, ñu ne la minuit, nga ne gaaw na di fa nga sëgg a tax. Nit dafa war a nay ci waxtoom ba fu mu koy dugal na doon loo xamante lu koy jural njëriñ la. Gis nga alal ji nga moom sa poos, liggéey ko ba téye ko, war nga ci am fulaak fayda ba foo koy dugal na doon fu lay jëriñ. Xëy di wàcc jël sa alal ji di ko sànq, sa xëy gi moom sànq, maanaam amulu la benn njëriñ. Nit noonu la mel. Moo tax kon nit dafa war a dellu ci Yàlla, fexe ba Yàlla moom ko. Te bu ko Yàlla moomee rek mu jëriñoo boppam. Su ko Yàlla moomee rek mu defar boppam, bu ko Yàlla moomee rek mu mucc. Su ko defee nag ni jamono di doxee dootu la yóbbu, du lu jóg yóbbu la. Aarif yi noonu lañ mel. Moo tax boo déggee ñu naan la boo xamee Yàlla da ngay dalak, boo xamee Yàlla sa xol day dalak, loola tax boo déggee xol bu dal mooy lan? Yëngu-yëngu jamono yi du la yóbbu. Loolay xol bu dal. Waaye xol bu dalu lu jug rek yóbbu ko, lu soppeeku mu soppeeku ànd ak moom. Su ko defee Cheikh Moussa wooteem loolu la, doxin ba loolu la, melo ba loolu la. Te ñu xam ne gis nga lépp luy mbaax aarif bi moo ko moom, ki xam Yàlla moo ko moom. Ki xamugul Yàlla, Yàlla da ko wax ne ko kaay pour xam yow. Waaye ki xam Yàlla mboolem mbaax moom mooy boromam. Moo tax dafay defar boppam, defar boppam ba fu mu gis mbaax da koy nangu. Moo tax gis nga ku xam Yàlla dëgg, ki ñaan du yegg ci moom, du nekk ci moom. Moo tax maa ngi ko wax rek léeg-léeg werante bi, xam nga lu koy waral? Ñàkk xam Yàlla da koy waral, parce que ki ñaan a koy waral. Léeg-léeg nga dégg ku dul fudut fii dara nekkut fa, ak ñoo dof. Cheikh Moussa nee na dara Yàlla xajut fenn, yow fudut fii dara nekku fa, ku dul man fëgg sa dënn. Moo tax ma ne koo dégg mu koy def rek moytu ko, du yàllay kese. Yàlla duñ cirpi ci kanamam, Yàlla danga koy xam ba pare mel ni ndox mu teey. Foofu la yóbbu nit ki. Yow tawu Yàlla bi rek dafa xaj fenn, nga bëgg a jël mbaaxu Yàlla ni fii la ne. Yàlla buy taw fan la du taw? Féppay tooy. Léeg-léeg mu jéggi réew mi dem ci yeneen réew. Waaw, nga jël mbaaxu Yàlla ni fii la ne. Yàlla xaju si dara. Ku xaju ci asamaan ak suuf, xaju ci bërëb ba nga koy tënk yow. Te gis nga lépp loo dégg ñu ne la mbaax la, lu baax la, Yàlla du ko rëddal benn yoon. Yàlla ak a xereñ. Gis nga fépp fu njëriñ ne, faw mu am ay yoon, parce que nit ñi bokkuñ fu ñu jógee. Moo tax exemple tey gis nga bu ñu jógee fi jëm Passy di luuma ji, benn yoon a fa nekk. Ki jógee Kër Gay ak yoon wam jaar jëm fa, ki jógee Kaolack, ki jógee Sokone. Moo tax lépp loo gis ñu ne njëriñ fa rek ay yoon fa. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne fa kullu wirdin yuridu muridan li hadratillahi walan yahida sawaun tama ilal jilaani aw intama li Ahmadi Tijaani aw li siwahuma min axtaabi. Mboolem wirde woo topp te wàccoo ko, jaar fa nga ko war a jaar, dundee ko na nga ko war a dundee, mu ne ci pays suñu borom ba nga jëm. Moo xam wirde si Abdou Khadre Jilaani la wala si Ahmadi Tijaani wala ku dul ñoom ci xutbu Yàlla yi. Yow da nga ne maanaam ku dul yow de, yow yaa doxut. Moo tax boo déggee maanaam bu dul man du feneen, yow da ngaa doxut. Gis nga koo xamante ni benn yoon rek la xam, buy communiquer ci benn yoon bu rek la mën a communiquer. Moo tax wër am solo. Boo déggee ñu naa la neex mari jaalo, Lahul ma jaaloo nii lu wan naa la waxtal anaay dafa am solo wër. Ki wër mooy am expérience. Naan ba màndi, yëg sa màndi, ku dul man màndi woo. Waaye yow sa naan nga yëg. Ku dul man amoo robinet, sa robinet nga xam. Moo tax xaarif gis nga ko xam Yàlla yii yëpp da ciy mucc. Folklore yi moo tax ma ne du lu jóg yóbbu la. Weerante bi doo ko tal. Doo ko tal. Moo tax gis nga boo xamee Yàlla dootoo ko jaawale ak dara te da ngay noppal sa bopp. Coow li jaru ko. Gis nga maa am lii na feeñ ci say jëf. Xam naa Yàlla jarut wax lu bari, mais na feeñ ci say jëf. Àgg naa ci Yàlla na feeñ ci say jikko. Ki àgg ci Yàlla dafay am yërmande di. Ki àgg ci Yàlla dafay dal di. Ki àgg Yàlla dafay ànd ak taalibe. Moo tax gis nga nitu Yàlla yi démb yi fa lañ toogoon. Léeg-léeg nga gis kilifa goo xamante ni bu ñëwee si jotaay, boo ko noon toogal fii mu mer. Am na koo xam ne bu duggoon si jotaay, boo ne ko toogal fii mu mer. Parce que lu tax? Moom sées bële la war a toog. Sëñ Tuubaa bu ñëwaan si jotaay, fi jotaay bi yem fa la daan toog, ak maqam bu ko Yàlla dénk fa la la jëmale. Cheikh Moussa mii bu nekkaan si jotaay tamit noonu la daan mel. Yaa ngi dégg kase bi muy nettali fi muy waxee alif laam miim zaalikal kitaabu, gaa yi wax ba pare am ko ne maanaam góor gële nañ ko jox mu barkeelu. Gis nga fa mu toogoon fa la jotaay bi yemoon. Moo tax gis nga nit bu xamee Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, dafay mel ni meññantal bànqaas. Gis nga garab, ku xam garab, garab lu mu gën a meññi gën a wàcc. Garab lu mu gën a meññ, bànqaas yi di gën a wàcc. Ku la gën a xam Yàlla mooy ki la gën a suufee. Dootu xàmmee siis ak toogaayu suuf. Waaye gis nga fa ko nit ñi teg ñoom du dara. Gis nga mënoo xam Yàlla, xam Yàlla, xam Yàlla ba dem ci asamaan dëkk fa, bàyyi nit ñi ñu dëkk fii. Yaa ngi nit ñi bokk suuf su ngeen di dox. Te yoon wi nga jaar dem fa la nit ñi di jaar di dem. Dafa am loo xam ne Yàlla la ko jagleel rek nga war a koy dundee. Moo tax sufiyanke di wax ne xaarifuuna dëgg mooy ki nga xamante ni fu mu gis mbaax nangul ci Yàlla. Am na koo xamante ni gis nga bëgg na baax waaye boppam rek la ko yéene. Am na koo xamante ni bëgg na lu baax waaye boppam rek la ko yéene, ku doon moom du ko ko yéene. Moo tax fu mu am rek du ko nangu parce que boppam la ko yéene. Ki defar boppam nag nekk aarif dëgg mooy koo xamante ne fu mu baax fekk mu nangu ne lii mbaax la, nangul ko suñu borom. Xam ne Yàlla maanaam yaatuwaayam ëpp na loola, mbaaxam ëpp na loolu fu fi nga ko tënk. Waa ji nii la mel. Moo tax kon foofen la du coow li nga xamante ni mi ngi feeñ ci bët yi, internet bi bëri lool. Te gis nga nit ki xam Yàlla dëgg, nit ki yor maarifa dëgg, du ko ambila. Gis nga pharmacien yi du ambila, dañ koy fekk ji. Li nga yor lu baax la, boo ko jëfee nit ñi gis ko, te boo ko nit ñi gisee dana ñëw. Waaye di ko joxe ba mel ni yow da nga ko bëgg a jaay yow, déedéet. Kon Cheikh Moussa foofeen la ñu woo, ci doxin boobu la ñu woo, ci dund boobu la ñu woo. Xam-xam bi loolu rek ko tax a jóg. Moo tax ma koy wax ke rek, gis nga maanaam bu la mbooloo mi yéem, léeg-léeg mbooloo nekk dajee dajale ko, mbooloo mi bëri lool fekk dara nekku ca. Léeg-léeg mu wéet lool fekk lu nekk ci biiram. Su ko defee kon xam Yàlla foofu lay yóbbu nit ki. Kon su ko defee ñu ngi jéggulu ci kàddu yu baax, di wax ne jotaay bi sax xaw na yàgg, waaye yaakaaroon ne su du yegg si fii. Waaye léeg-léeg jotaay Yàlla ni muy mel la rek. Sëñ bi sànq bi ñu ñëw si baas bi, maa ngi koy wax sànq, mu ngi ñuy woo fu ngeen toll, dafa am feneen foo xamante ne fa la war a jàll. Kon nañ bàyyi xel su bopp, bàyyi xel ki ñu àndat, bàyyi xel kiñ maanaam kim doon moom Cheikh Moussa. Li ma wax sànq nag mooy xam Yàlla dafay noppal nit ki. Mooy loo yëkkati lu baax, looy def wala looy wax dafay doon loo xamante lu baax la, lu yiw lay doon, parce que sa bopp nga koy defal. Maa ngi faral di wax ne, damay faral di wax ne, gis nga ki defal nit teraanga, gis nga lu baax loolu moom boppam la ko defal. Li la koy xamal mooy gis nga bu ñuy tàgg kan la ñuy tàgg? Ki def teraanga gi la ñuy tàgg, du kum ko defal. Kon jëf ji dellu na ci boppam.
Te bis bu wanee gannaaw jëf ji, bis buñ koy delloo si ci moom lañ koy delloowaat. Xam Yàlla fii la yóbbu nit ki. Ba pare nag fexe suufe.